Un ami en commun di Amadou Ouattara, di éleveur comme yéen.
Dama ko demale si ginnaaw.
Di nuyu aussi le président Sami Diakhaté, di beral nuyu ak cant le président Khadim Fall. May ñaan ñëpp tàccul ma ko. Di nuyu waa Raptel yëpp, rawatina le président Assane Ndiaye, di ko sant moom aussi si taxawaayam. Di nuyu samay xarit bopp yi nga xam ne ñoo ma gunge. Su ma tuddee Matar Diouf, di doomu Tivaouane, tudd si Mame Gor Diazaka mi toog fii, tudd si Soxna Sipan Sall, tudd si Mame Gor Taxa, Mamadou Gueye, Modou Gueye, tudd si communicateur yi nga xam aussi ñoo ma gunge, muy Buur Géwal Thiam, di Madiop Peex, di ñeneen ñëpp ñi nga xam ne tey ñu ngi si. Monsieur le ministre, dañ lay sant parce que defe naa ne sa présence fii, c'était pas évident, ndax defe naa ne bi ngay recevoir ñii ak cérémonie officielle, ça fait 48 heures. Ñu ñaan la nga recevoir leen, wax leen ni leen dinaa ñëw ànd ak yéen taxawu bis bi. Te defe naa ni ko recevoir jeudi, samedi di événement bi, donc ça veut dire que lii ñor na. Donc monsieur le ministre, ñu ngi lay sant si loolu, sant aussi say collègues ministres yi nga xam ne aussi képp koo xam ne yëkkati nañ téléphone woo leen pour ñu jàppale waa Raptel, ñu recevoir leen. Je peux citer le ministre du télécabinet Makhtar Cissé.
Boo wàccee tuuti rek mu baax de.
Citer aussi le ministre des Forces armées El Hadj Oumar Youm.
Loo bëgg rek na Yàlla nay jàmm.
Aussi le ministre Pape Malick Ndour.
Loo bëgg rek Yàlla nay jàmm.
Ñoom ñëpp tey amoon nañu yéene ñëw fekkee cérémonie bi, mais li président na def tey, pose première pierre mémorial Gorée bi, moo tax ñoom empêchement pour ñëw. Mais ku si nekk amoon nga yéene bokk ak ñun, taxaw ak ñun fii, wan ni waa Reptel lii ngeen yëkkati teg ko sama kaw, mais def ma pare. Loolu neex na si ñoom, seet na seen xol. Donc maa ngi leen di sant ñoom ñëpp. Kàddu yi nag mënul bari. Yàlla def na man du ma ñu may présenté xar yi. Li ma njëkk xaar mooy xar yi baax na ko tabaski. Xaadim ni ma yéen a bu xaru tabaski yii moom ay géniteur lañ. Mu wax ma prix yi, ma ne ko loolu moom daw na. Donc ku nekk ak li nga xam rek. Mais juste pour vous dire, Khadim, maa ngi leen di sant si choix bi nga xam ne dañ ko porté si man, def ma pare sixième édition foire Reptel bu Tivaouane. Donc mu nekk loo xam ne lu rëy si man la, képp koo xam ne sama xarit aussi kontaan si. Mais du wax ñëpp amel na la njukkal Khadim Fall.
Billaahi.
Ndax démb bi may visité stand yi, wax yëpp benn la. Éleveur bu ma dugg ci boxam dina taxaw ne ma Khadim moo ma jox xar bi. Te je pense que li ma wax démb mooy nit doyewuñ ko lu dul njëriñ. Donc nit kenn du ko lekk, kenn du ko naan, njëriñ lañ ko doy. Donc wane nga ni tu es un président modèle. Assane Ndiaye, choix bi mu def ci yow, porté la ba ñëpp nangu ko, loolu amu ci rus, amu ci gàcce. Donc Khadim, ñu ngi lay sant di la gërëm, ndax man li ma gëm, certes je suis un politicien, mais dama contre politique politicienne. Politique sociale laa gëm, politique développement laa gëm. Donc yow li nga nekkee, wane nga ni tu es un leader, ndax tey tu es un éleveur comme ñoom. Wala mu jël say xar teg di jaay, mais bëgg élevage Tivaouane jëm sa kanam, bëgg aussi foo leen génne ñu xam ne Tivaouane ñëw na. Raison pour laquelle moo tax nga jël say xar, koo si mën a jàppale nga jàppale ko. Donc loolu Yàlla na si Yàlla fay Khadim. Beneen bi si topp mooy wax naa la ko si tabaski bi, période tabaski bi. Yàlla dafa def chaque année damay wër si kër yi Tivaouane, kër ak kër laay dugg. Fu ñu ma déclaré xar dugg naa ko, dem Mboro di wër ay xar, ndax li ñuy jënd si xar tabaski bari na. Ren may jënd ba ñu wax ma ni ma da ngeen créer def benn bâche di jaay ay xar. Ma ñëw fa, man la Yàlla def na di jënd naa, mais li ma dese bëgguma génn, bëgguma. Politique sociale laa gëm, politique développement laa gëm. Donc yow li nga nekkee, wane nga ni tu es un leader, ndax tey tu es un éleveur comme ñoom. Wala mu jël say xar teg di jaay, mais bëgg élevage Tivaouane jëm sa kanam, bëgg aussi foo leen génne ñu xam ne Tivaouane ñëw na. Raison pour laquelle moo tax nga jël say xar, koo si mën a jàppale nga jàppale ko. Donc loolu Yàlla na si Yàlla fay Khadim.
Beneen bi si topp mooy wax naa la ko ci Tabaski bi, période Tabaski bi. Yàlla dafa def chaque année damay wër ci kër yi Tivaouane, kër ak kër laay dugg. Fu ñu ma déclaré xar, dugg naa ko, dem Mboro di wër ay xar, ndax ñuy jënd si xar Tabaski bari na. Ren may jënd ba ñu wax ma ni ma da ngeen créer, def benn bâche di jaay ay xar. Ma ñëw fa, man la Yàlla def na di jënd naa, mais li ma dese bëgguma génn fii ci Reptel. Yàlla dimbali ma seen mbaax aussi, la ma bëggoon a complété xar yëpp, ngeen jox ma ko foofu. Loolu damay réitérer sama soutien ak sama engagement pour accompagner leen, c'est-à-dire Tabaski bu jot dootuma wër kër kenn. Lu ma soxla dinaa ñëw Reptel, lu ma fa soxla te ngeen am ko, incha Allah dinaa ko jël. Beneen bi aussi, di leen demande aussi ngeen gën a suudewu, ànd ak doon benn. Xam naa ni li Cheikh Diouf wax c'est important, ndax lépp loo xam nit bëgg na ko, wala association bëgg ko, wala groupement bëgg ko, mënuñu ko am ci xajaloo, te dans l'unité lañ ko mën a amee. Donc je pense que tey bu leen Yàlla boole ngeen ànd booloo doon benn. Fii Tivaouane, xam ngeen nu dëkku diine la. Li fi am chaque année ci gàmm, liñ fiy tëral ci ay nag kenn xamul nu mu toll, liñ fiy tëral ci ay xar kenn xamul nu mu toll. Moi je donne l'exemple, man mi nga xam ni ren xar nag yi nga xam ne laa joxe ci Tivaouane, Abdou Aziz Ndiaye Ale moom moo dem ba Jolof jëndali ma ko foofu.
100 moto wala 100 nag.
Te loolu yaakaar naa ni Wala organisé wu Képp koo xam ne soxla nag fii ci Tivaouane warul mën a génn si yéen.
100 nag.
Képp koo xam ne soxla na xar aussi si yéen, war xar warul génn tamit si yéen. Loolu nag organisation la laaj. Donc man personnellement pare naa pour jàppale leen si loolu, pare naa pour jàppale waa Reptel, muy Tabaski, muy gàmmu ak lu mën a xew, jàppale leen saa leen gëstoo di nga ma gis. Donc Khadim, maa leen sant di leen gërëm bu baax a baax, di sant waa Tivaouane aussi, di wax aussi tamit foire bi, koo gis foire bi xam ne du foire bi como. Donc lii Sami Diakhaté wax léegi rek, tu as relevé le défi de l'organisation et je pense que ça c'est important. Khadim, li nga wane fii, kuy calculer mënu ko, ku tiit mënu ko, kuy sànni aussi mënu ko. Donc wane nga ni jàmbaar nga secteur bi nga nekk. Donc Yàlla na Yàlla jàppale leen.